Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Ouzin, dañoo gis ne tout récemment yaa ak Viviane da ngeen amoon ay relation yu baax, macha Allah, nga koy demal di ko dikkal. Dem Viviane organisé na anniversaire, gisuñ la fa. Lan moo waral lu tax demoo?
Ah.
Ouzin.
Waaw.
Ouzin sax.
Waaw, question boobu. Viviane def, Viviane ba muy def ndëpp.
Baax na.
Viviane dama ànd moom ànd bu rafet. Viviane dama ànd moom, Viviane dama ànd moom ànd bu rafet.
Dëgg la.
Ku xam ne Viviane dama kaa bëgg. At si jigéen ñëpp mere ma.
Dëgg la.
Dama ànd at bu jigéen sa kott la nga bu max ma.
Ba ma.
Waaw, ak seen Ahmed du ma wax tur kot daa at bu jigéen mu bu max ma ndax Viviane mu neen yaakaar Viviane damaa yónni si dara dara wala yaa ma gën a xam dëgg dafa toj.
Dëgg la.
Tey ñun ni xalaatee man dama ko xalaat. Am ñoo xam ne bi ñu génn seen kër dinañ sangoo 15 butéel
Ñaar artiste jigéen.
At si bëri. Du ma ne Viviane naat. Viviane ma ànd bu rafet anniversaire Viviane bakk Seydina Mohamed, xam fa la koy yëgee si mbedd mi.
Ah, lu tax loolu? Te mu ne sa doom de.
Viviane wax ma ko. Viviane pour naa de saa bu soxla biriw man lay woo.
Mu soxlaa.
Biriw, maanaam bu soxla bi Man lay woo.
Biriw. Buzz.
Man da xam laa jàppee, xam naa soirée bi soirée la classe diine la.
Kon loolu amoo classe.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Xam naa soirée bi, xam naa soirée bi, xam naa soirée bi, xam naa soirée diine la. Mais at si am classe. Xam man xam naa moom daraan Ouzin Keita mi dof la. Xaw ma ko si yof dof yi muy përier di bërëngu dugg si géej di ndëpp.
Mais
Bu ñibbi ay rabam di ko dóor, ay tànkam di dagg. Pëndaaka ma xam bëgg Demba Ndiaye le Viviane tëgg soirée. La tëgg concert géej ga maa ko tijji. Géeju Ngor.
Waaw.
Bak Sëñ Fall maa ko tijji. Ambiance pare bak Viviane tàdde. Ma yéeg def pare bak toj fa. Viviane ñëw ma fecc. Woy fecc ba sama tànk dagg.
Ndeysaan.
Gëm nañ la.
Ba sama tànk dagg.
Jar ah, bii fa nga ko jëlee.
Waaw, ba sama tànk dagg.
Masta.
Punda Viviane ba mu xëyee dama kaa woo téléphone boobu ba tey maa ngi koy woo, jëluma.
Boobu ba tey.
Si loolu laa bëgg a ñëw.
Waaw.
Pare léegi Viviane boo ko wooyee du la jël.
Waaw, bu ma koy du ma jël.
Kon soo ko wooyee day yàkkamti.
Mais lan mooy problème bi, Ouzin? Lu tax koo àndal tey suba mu bàyyi la tamit?
Wuy ma, wuy ma, man Sénégal Viviane du ma ko xas, du ma ko xas ndax xamul mu ñaaw, xamul ko lu ñaaw. Àdduna ba mu toog yàq ko te tey ji ma toog si tara yàq wax Viviane ne kenn du ma ñeme. Bu pënaa kaay ma xama ñaan, pënaa kaay ma xama, pënaa kaay ma xama, dama mën sama nit.
Dëgg la.
Man dama mën sama nit. Ñoom El Hadj Keita gis naa ko mu def.
Mu def lan?
Oui, ma gis naa El Hadj Keita, gis naa sama rakk Sir Diop ñu def rafet na. Sir Diop gis naa ko. El Hadj Keita, El Hadj Keita sama frère la, sama doom baay la. Sir Diop sama rakk la, sama xarit la. Bëkk dee moo Njaay ba may dem Touba damaa woo wéef ma xaalis ba ne Ouzin Keita bu mot sa paas ndax yow sama mag nga, sama xarit nga. Da waaw, da dag may daaneel, comprends nga? Wax dëgg, wax dëgg yàlla, man Ouzin Keita ba ma dalee baax pour ak ma sincère. Viviane musuma ànd moom pour tëkk bët xaalis.
Dëgg la.
Damay woo, day ànd, bu ñu àndee day jox ñëpp xaalis. Dama naan ko Ouzin ni muy def, man ko garaawul. Ba instant Bakki Mohamed gaa ba ñu jógee France jox na ma 1 million. Baa xam nga soirée Viviane ma ñëw leen dëkk bi yow ma ñëw mu échec.
Dëgg la.
Maa ñëw indi sama jinne def samay débat de géej gi laa dem.
Kon jën yee fa ne.
Eh, dofoo leen ba ma sottee soo mi ndox mi nu mu doon def, vague yi nu mu doon def, yéen journaliste.
Waaye vague yi di dama ko ñëw kay.
Waaw.
Kon fa laa nekkoon.
Ma xam ne carrément lii soirée Viviane toog na lu yàgg kenn ñëwul.
Dëgg la.
Waaw.
Mais bi vague yi yëngoo
la wan wan ban fay lamp yi.
Bi kon jin Sa jinne yi la.
foofa fees dell.
Gis nañ ne ba ngeen fa jógee Pawlish moo jël li nga xam ne booy bi ci Viviane. Viviane ni mu foogee, ni mu respecté Pawlish, respecté wu la noonu, lan moo waral loolu? Pawlish.
Non, man Pawlish Mbaye day dem këram.
Non, Pawlish da ko jox cër. Da ko invité d'honneur ci li nga xam ne anniversaire bi, yow dégg nga fenn.
Non, anniversaire Viviane maa fa def bës. Loolu mën na kon thème bi, loolu mën na kon thème bi. Kaay ma xamal ñaar Viviane, Pawlish Mbaye noonu woon Viviane loolu Pawlish Mbaye moo ko fekk studio mu jël benn enveloppe pour créer ko loolu. Ne ko Viviane mën ngay tuddee c'est comme fi ma waxee loolu coup la. Doon comprendre. Laay jaay ñu toog waxtaanee ko, ñu ne ko pour que Ouzin Keita, Ouzin Keita nitu biiru la da Pawlish Mbaye xam na ma, man ku ma laal bu subaa ñu dégg la. Ku ma àndal nga avancé, du ma ànd muy dellu ginnaaw, du ma um doomu aadama.
Waaw, kon lu tax ñu lay bàyyi après nag?
Oui, ma doo dégg max la.
Voilà.
Fii Sénégal da ngaa fàtte jëlee, da ngaa fàtte tey.
Ah, mais tamit kaay ma wax la nag. Nit koo xamante da nga koo jël nag sa wërsëg ubbeeku ci moom. Pour man après da ngay continuer ànd ak moom.
Wuy ma, tey jii. Tey jii du ma xas Viviane. Viviane xam naa du ma xas Viviane. Viviane sama sœur la, sama yaay la, Sama mag la. Nu ko baax jàpp ma, xam nga jàpp ma ko dara. Ndax tey ji invité ma. Waaw, bis ni ki tey man fu may demati dama koy xool. Bis ni ki tey bakki Mouhamed.
Chaque jour nga waat, Ouzin.
Musuma waat seen naa xam si loolu. Bakki laay la musuma waat seen naa xam, du waat seen naa Mouhamed ay fan. Man Keita. Yemu xeeb na métti.
Mais nan
Baa xam ngeen, baa xam baa xam baa xam baa xam baa xam ngeen baa xam baa xam baa xam ngeen yow, baa xam ngeen bu yema xeyam jotee am ñu bëri si àdduna maanaam rawale.
Dëgg la.
Musa xeeb si àdduna.
Dëgg la kay.
Li ngeen gis ëllëg am bokkul.
Yaa Mais nan nga gisee mariage Aziz Ndiaye ak Aïcha Rasoul?
ni dafa lëndëm. Ni ko déggee laa ko déggee.
Mais noo ba loo yan kii nga si am? Loo ci
Lu ma ci wax astrologie xaw ma ko, xam naa ko ni Aziz Ndiaye, xam naa ko ni Aziz Ndiaye, xam naa ko ni. Waaw, wante li may wax Viviane, yàlla na ko Yàlla jàpp sa anniversaire bi. Man dëgg Yàlla invité wu ma, yëgu ma anniversaire ni nga ko déggee laa ko déggee si mbedd mi. Bu pare xam nga métti, xam nga tam métti. Ñi ñi di ma woo foo nekk, ñi di ma kaa ñëw anniversaire foo nekk, ñi di ma woo Ouzin Keita, ma woo ko téléphone jël ma walaay Jaañ. Xam bés tu longue vie à toi bi fi dundal sans ordonnance, yàlla na Yàlla jàppale anniversaire bi.
Te découragé woo daal.
Man nag bis ni ki tey ku may woot si yéen yi danga may fay kase, ndax Viviane man damaa tay de sama bopp pour soir ba def vidéo raxas ba. Avant ñu dem, oui ma, avant muy dem lan laa sol? Papa ne sol ma manteau. Ba may avant dem manteau laa sol. Pourtant manteau boobu ay kuréel si bi ku man ay kuréel si bi ku damaa ñëw Viviane yuux waa France ñëpp di ma xaal laa war a sol. Waa France xam nga sax ne bu oui ma Sénégal France.
Mais après coow li bari woon
Police kay xejoon na ci.
Sénégal France, oui ma loolu lépp na Viviane pour bëgg soirée am réussir.
Matar Pape Matar.
Mu ñëw comme Viviane nu war a def jàppale Ouzin Keita. Punda kaay ma ñaan Punda kaay est-ce que man yor ma oto?
Dëgg la ndeysaan.
Punda man fu ma dem, man fu may dem, ma fu may dem tas, fu may dem tas laa jël baa moo sama sëfër mu yóbbu ma. Xam nga tax loolu? Damaa xam ne Yàlla suñu borom moom bindee loolu.
Yàlla baax na.
Damaa baax yaata ñëpp ku ma gis ma comme sama bopp.
Yàlla dina la fay sa
Man ba ma daree baax ba tey gis mu résultat. Est-ce que ba am na sens?
Yàlla dina la fay sa xol.
Ñoom est-ce que ba am na sens?
Yàqamti.
Ma oyof sama àdduna bëgg ñëpp. Ku ñëw ma kott la yaatal la.
Ouzin,
Ñi kii mooy loolu.
D'accord Ouzin, Looy wax ci sortie album Wally Seck bi?
Dëgg la. Disque d'or dina ñëw wala du ñëw?
Waaw, xaw ma Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Ah mais yow da nga am ay jinne, disque d'or bi dina.
Xam nga dama ci wax Wally Seck du ma ko wax lu ñaaw, ndax ka sama kewe Koddu kewe sama côté yaayam. Wally Seck sa côté yaayam ni yaayam laa.
Dëgg la.
Yaayam sama kenn fi jaaga. Papa Thione sama xarit la woon. Papa Thione.
Mais waxuñu la nga wax ci lu ñaaw, dañ la wax pour loo si xam.
Yàlla Yàlla gën ci moom. Bu nekkee sott bi dina décision dina génn, Yàlla gën ci moom. Bu nekkee nag du baax ci moom, Yàlla bu mu ñëw. Waaw, damay ñaan Yàlla mu ñëw, ndax bu amee ndam ma am ndam.
Amiin.
Yow précommandé nga album bi?
Man xaw ma sax ni nga ko dégg laa ko déggee. Man daa en tout cas damaa waxoon damay xaat, damay bàyyi musique, bàyyi Sénégal, dem États-Unis toog defante ñoom juge. Waaw, loolu du ma ko def.
Nicaragua ngay jaar.
Waaw, baa xam ngeen si àdduna du ma ko def.
Ay yaay, yàq na mu tey.
Eh wuy ma, may ma du yàq de.
Yàq na lépp.
Wuy ma, baa xam ngeen si àdduna, baa xam ngeen si àdduna.
Xaw ma loo mën a jët li nii.
Wuy ma, kaa bi lan la? Eh, lu xew lan la?
Li xew mooy yàq nga micro jàmbur yi.
Baal leen ma, bàkk si Baba du man. Waaw, ko ku fàttali baal ma seexee, baal leen ma, émission bi jeex na.
Suñu àq yaa dara.
Xam nga dama ci wax Wally Seck du ma ko wax lu ñaaw, ndax ka sama kewe Koddu kewe sama côté yaayam. Wally Seck sa côté yaayam ni yaayam laa.
Dëgg la.
Yaayam sama kenn fi jaaga. Papa Thione sama xarit la woon. Papa Thione.
Mais waxuñu la nga wax ci lu ñaaw, dañ la wax pour loo si xam.
Yàlla Yàlla gën ci moom. Bu nekkee sott bi dina décision dina génn, Yàlla gën ci moom. Bu nekkee nag du baax ci moom, Yàlla bu mu ñëw. Waaw, damay ñaan Yàlla mu ñëw, ndax bu amee ndam ma am ndam.
Amiin.
Yow précommandé nga album bi?
Man xaw ma sax ni nga ko dégg laa ko déggee. Man daa en tout cas damaa waxoon damay xaat, damay bàyyi musique, bàyyi Sénégal, dem États-Unis toog defante ñoom juge. Waaw, loolu du ma ko def.
Nicaragua ngay jaar.
Waaw, baa xam ngeen si àdduna du ma ko def.
Ay yaay, yàq na mu tey.
Eh wuy ma, may ma du yàq de.
Yàq na lépp.
Wuy ma, baa xam ngeen si àdduna, baa xam ngeen si àdduna.
Xaw ma loo mën a jët li nii.
Wuy ma, kaa bi lan la? Eh, lu xew lan la?
Li xew mooy yàq nga micro jàmbur yi.
Baal leen ma, bàkk si Baba du man. Waaw, ko ku fàttali baal ma seexee, baal leen ma, émission bi jeex na.
Suñu àq yaa dara.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.